Hello, guys. Salam, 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 salam. Good evening, good morning, good afternoon from wherever you might be watching this live signal from. This is Citizens Network Gambia. We are broadcasting on this special podcast talking about Gambian football and our road to Ivory Coast 2024 after securing our qualification to back-to-back qualification, I have to say, to the African Cup of Nations. Gambia is now paired among the big guns as far as African football is concerned. Gone are the days when we'll be thinking of qualifying or even reaching the last stage of qualifiers. I remember those days where they will pit us among the preliminary qualifiers before even going into the qualification proper. Mbokk yi, ñu leen a nuyu, mbaal konton la moom tanan koten le ñëwaat nañ. CNG la, Citizens Network Gambia, di waxtaanee mbiri football yi Gambia gannaaw buñ sikkee suñu African Cup of Nations sa ticket bi second time. Dinañ nekk foofu si Ivory Coast. Buñ namee dañ ñam Cameroon mu neex rek, ñu nekk Ivory Coast ñi ngay ñëw, duñ des gannaaw. Ba tax na am nañ suñ qualifications, ñu ngi gis nañ groupe si ni ñu ko defee, pot si ban groupe lañ war a am team suñu war a jànkuwanteel, ñëpp dinañ ko waxtaanee tey. Mbiri Gambian football nu moo doxee tamit. Waaw, fële baax na, mu ngi neex ak yooyu noonu, waaye fii tamit, si local background bi, lan lañ nekk di def, ñu amee suñ football bi fuñ nekk, ndax foofu lañ leen bëgg a séentu, ndax bëgg nañ ñu raw foofu noonu. Yëpp nañ ko waxtaanee tey. Baba Demba join nañu tey. Baba Demba bee, bismillah.
Yeah, thank you so much, Nani boy. Maa ngi nuyu everyone. I'm saying hello to everyone. Maa ngi leen a nuyu. We are back again to the platform, talk about Gambian football in general and a lot more. So yeah, I'm happy to be back, man. Really.
Esa Andrew Jata just joined us, but it's like his video is off. Esa, li xew, da nga daw wala? But anytime he comes back, Esa, okay, unmute your mic and nga nuyonte ak nit yi.
Yes, assalamu alaikum to whosoever is watching, wherever you're watching from. It's always a pleasure to be here and to talk about something we love. So, assalamu alaikum once again.
Thank you very much. Esa, ñu ngi nii di dem Ivory Coast. Xam na ne CNG moom dinañ fa nekk si digga bi saf sap. But take us through your experience bu ñu seetaanee ay Cameroon ñëw si qualify si Ivory Coast, pour dem Ivory Coast qualify nañ, waaye naka la mood bi meloon si yow ko xam ne bëgg nga football, stress bi ak yooyu noonu, ndax foogoon nga ne nañ dem Ivory Coast?
Wow, I'll just to say Alhamdulillah on a sport point of view. Nekkoon na loo xam ne képp koo xam ne Gambien nga, yaa ngi uyoo Gambia, gisoon Gambia flag bi to in Cameroon was a pleasure. Even su nekkee fi nekkuloo football fan, waaye xam nga ne jongante bu rëy la boo xam ne dëkki Afrique yëpp a fay daje. So man as a fan and someone koo xam ne mu ngi si football, nekkoon na mbégte trop pour witness loolu, parce que du dee yomba pour as a young person pour nga witness façon gi nii. So soo ko witnessee rek, da nga si dee kontaan trop pour nekk as a citizen nga fekkee, nekkul dañ la ko wax, waaye da nga fekkee buñ qualify ak naka la fa demee. Kon donc nekkoon na mixed feeling pour nekk Gambian witness for the first time after trying long, long time with legends of previous new play si national team bi. So it was a pleasure.
It was indeed a great pleasure to be in Ivory Coast back to back. Métti woon na, stress bi ak yooyu noonu. Habib, balaa maa ñëw si yow, Habib tam dugas na, waaye Baba Demba, ah, Baba Demba fa mel ni dem na de. Habib, ma ñëw si yow quickly. Football léegi ñu ne dafa war a rafet, nice. 3 points yi important na, waaye da nga war a entertain fans yi. Yow, 3 points yi nga demal wala entertaining, ndax ñaari yëpp dañ bokk? Yaa ngi mute.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum gars yi. It depends on ban angle nga ko seetee, waaye one of the most important thing in football is results oriented, mooy force. Results yi mooy force, regardless of the play. Results yi mooy force. Anybody will choose results over good play, but in today's game and depending on ban type bi, ban façon team nga am, so amee a very good team with good players, we expect you sometimes to play very, very expansive football in terms of going forward. Li nga xam ne moom la nit ñi mënta understand mooy soo amee a team boo xam ne most of your star players are all forward players, you cannot play good football all the time. Loolu is impossible. Waaye nag we expect to see you ngay play boo xam ne It's very marketable and allow the players to express themselves. But like I said, one of the most important thing in sports is about winning. And winning comes with results. So it's results first and then an improved way of playing.
Waaw, so ñoom Baba Demba nekk di wax ne waaw, coach bi ñuy play good football ak yii nii, ñun results lañ bëgg, coach ba ñu ko jox.
So waaw, waaye Nani, there is also something. Soo amee good players like the Gambia, sooy play against ñoom Algeria, ñoom Sénégal, mun naa understand ne those are big countries, mun ngaa play a certain way in terms of ni ngaa defend gars yi. I got that. Waaye nag am na teams yoo xam ne su ñoo play ak teams yooyu, we expect Gambia to play a better football going forward. Comme for example, sooy play ak ñoom Congo bi, ñoom South Sudan, you expect ne, look, we can play better. But sooy play with the African giants, you can be tactically disciplined going forward. Comme for example, bu ñoo play Algeria at home, we played a good tactical discipline and we were able to get a draw. Loolu is acceptable. But what is unacceptable mooy playing defensive on a regular basis. Loolu dafa métti. You will be on the edge of your seat, so it's hard. Waaye agree naa ne football is resource mooy number one. You have to get the resource first. But going forward, we should be playing better, better, better football. Man, am d'accord naa ne Gambia can do better with the players we have. But the most important thing is winning. Loolu moom mooy number one. So man foofu laa ko peg for now.
Baba Demba, jëlal sa good football. Ñun suñ results dina jël 3 points yi. Ñun loolu lañ amal affaire. Te suñ demee Ivory Coast, su jaree tamit ñuy play seven defenders, dañ koo def pour ñu mun a dem ba quarter final waat.
Yeah, I mean, Nani, man, like nu ko ñëpp waxee, first of all, maa ngi congratulate the lads for, you know, back to back, going back to the AFCON again, which is, you know, dëkk bi yëpp a ngi kontaan si loolu noonu and everything. And man, I'm always against his system or whatever, the style of play. Man, dama say stick there. I have reasons as a football player. Ba pare, the way I watch football. Yow or any Gambians, if you watch Tom's game, nu moo play football or the games that he played, we always at the edge. The last dying minute, ba football moo jeex, ku nekk a ngi toog si kaw nen because nu moo play la. Okay. The other thing is tamit, man nu ma xalaatee di football bi mooy ne you got to play to market our players. If you're restricting these players, these kids not to play, you're not marketing them as well. So seetloo ñun suñ marketing wise or suñ marketing bi si marché bi, our Gambian players, look at the standard of clubs or standard of countries lu ñoo fu ñoo play. Okay, if we want to compete, like comme Habib nu ko waxee, if we want to compete some country like ñoom Senegal, ñoom Ivory Coast, ñoom, you know, Cameroon, all these big names, Algeria, Tunisia, Morocco, you know, if we want to get to that level, mënuñoo dem, mënuñoo play nii, duñ dem fenn. Ok, yow naa ne yow óor na la ne if we got a team like Cameroon, Ivory Coast, Senegal, and they lead us two, they lead us two, xam nga we are done. The first half, bu ñu jamee two boobu noonu, that's game over. I mean, even with the Congo, kooku baa bool boobu noonu su ko fa dugaloon, it's game over for us. It's because the way we're playing, duñ musa come back from that. Okay, ba pare, it's not a win. Ñun soo seetloo Tom, lum dee play yëpp, winut. Dafa get an equalizing goal and then that's it, ñu draw. Hamza bu mu doon taalee, bu mu doon taal goal boobu noonu, ñaata minutes a desoon pour game bi jeex? Badamosi bu mu doon taal game bi nii, bu mu doon taal game bi nii, ñaata minutes a des pour game bi jeex? So da nga gis ne it's not about the football, it's about the luck moo nekk foofu noonu. Okay, so generally, like I said, as a football player, soo seetee nu ñoo play, suñ ko change a little bit, I'm not saying mu forcé rek di génn si kaw team si, understand nga fu ma waxee nii? Okay, so long time su kanam mënuñoo continue like this way of football, bro. Mënuñoo, we can't compete with bigger clubs or bigger nations. It's not possible the way we playing or the way he is playing. Okay, am nañ players yi. Okay, Habib nu ko fi waxee. Okay, Sudan.
Yeah, ñoom so teams, countries like ñoom South Sudan, ñoom Congo, ñoom Mauritanie, ñoom ñii nii nii nii. Why do we even need to play four, five, six defenders? Bro, we need to play. Ñu won ne we are a country, we need to play. Understand nga? Yooyu moom da nga play. Ok, understand and bigger teams, yes, foog nga des si gannaaw, foog nga nanka nanka ñoom bigger countries, yes, you have to. But we got Congo, ay ñoom Congo, they have average players. Why do we need to sit back? Gisuloo bu mu génnee, buñ génnee ñu play the second half, it was better. So why can't we play that system?
That was the game plan. Pour nga
It wasn't a game. No, it wasn't a game plan. It's the way he played.
Waxul loolu, waxul loolu, waxul loolu, waxul loolu de.
Yow
I had an interview with Tom. Tom mu ne that was
Su fekkee ne sax loolu game plan is a bad game plan, because comme nu ma la ko waxee, ñooñu suñ taaloon goal boobu noonu, it should be three goals.
No, so Baba Demba,
game plan bi then is wrong.
Tom mu ne that was not the game plan. He said it on, I mean, Interview, mu ne that was not the game plan.
Thank you very much.
He said we played poorly. Loolu la wax.
So dama la explain na leen naa ni ñun wins yu dee am or qualify yu dee am, cegal minutes yi, ñaata daay, ñaata minutes lañ dee score, luñ dee score. So da ngay see loolu narrow escape la dee nekk. Most of our wins, narrow escape. Ay da ngaa toog, da ngaa nekk di panic ba the last minute si leen dee lifin. So yow da nga foog ne that luck will continue for the rest of moom term sam bi ak yooyu noonu. It's not gonna happen. So moom dafa war a door di play according to players yum am. Nekku ne moom player mi yëpp they all defensive players or no, moom mooy def loolu noonu. Bañuma if he's playing bigger clubs, like bigger countries like Senegal and them and Cameroon and Tunisia and all this. Yes, you can, mun ngaa park the bus because they ñooñu moom soo génnee seen kaw dinañ leen rey bañ dee park because of the caliber of players they have. But with the small small ay ñoom Congo, ay ñoom South Sudan, Mauritanie yeeg yi nii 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 nii, boy, dañ war a am pour play. We have to play because if we are not proving to the rest of the world ne we can do it, so ñëpp dañ ñoo yàpp. Soo gisee ñi Congo sax yàpp ñu because they know the way ñu lu ñoo play. So ñu dañ door rek vrip e ñappitan kam boy, ñu ñàpp suñ kaw because dañ xam lu ñoo play because ñu ngi am suñ fit. Understand?
Let me give Nani an example. When we play Chad, was it Chad si preliminaries? Was it Chad? First leg bi dañ leen dominate entirely.
Waaw. Yeah.
Dama diga. Ending the game bi, Chad gis ne this Gambian team is very vulnerable. Guys songañ. Second leg bi in Morocco, dañ ñu dominate most part of the game because do you know why? They came on us. Because buñ jógee AFCON finish eight, gars dañu ne ok, this Gambian team is special. They were in the AFCON, they played well, they were in the quarterfinals. So they gave us respect in the first leg, but in the second leg dañu songa. Issue bi mooy we should be showing initiative towards certain teams. I mean certain teams. Ñëw eeg seen kaw, téye ball bi, wan leen ne we are the big boys. We should behave like the big boys. D'accord naa ne sometimes you need to defend well and win. I agree on that, but not all the time. Against South Sudan in Senegal, first half bi we were the best. Second half bi they were the best. So going forward, nani fekk ñu find ways ak fekk Tom mu find ways boo xam ne Gambia will be attacking more in some matches, not all the matches, but in some matches.
What happened when we attack and don't get the results then?
No. Whenever we are losing and attack, then they win.
But now you think we get you think we get the results? We get the luck, luck ak result du benn.
Check stats. Check stats. Whenever Gambia is on the back foot, even against Ivory Coast, after that 2-0, buñ génnee, we cause them problem. So why do we always have to wait to that end? One day do work out. There's come a day boo xam ne du work out.
I want to say one thing. Anytime that we are from behind, anytime ñu jiitu ñu, suñu attaqué dañ day am dara. Waaye te amul benn game boo xamante ne start nañ ko rek ñu attack all out, loolu amaangut. So I am asking now, if we are to attack and lose, sa mic baa ngi mute, yaa ngi mute sa
Yaa ngi mute, Habib.
Against Guinea in the AFCON, against Guinea, ci AFCON bi, from the first whistle to the last whistle, we were the better team. We played the entire game and won by merit against Guinea.
We are the better team by a country mile. So man mënuma d'accord ne every time we, in as much as qualifying back to back, give credit to Tom for doing that wonderful job. But going forward, Nani, going forward, we have to improve. Man loolu laa bëgg.
Okay, I'll come back to you guys later. Mr. Bia is just joining us. Esa, ma ñëw si yow quickly. Balaa ma ñëw si Bia. But
Yeah, I'm so sorry. I was sleeping because I got headache, you know, since in the afternoon. So I just say let me just pop in and then listen to the program.
Cool, cool. You come up, just catch up with the show, and then you just be with us shortly. Esa, will you go for beautiful football, or you want to do everything it takes to get us the results that we want?
I won't go for beautiful football though. I will try and go like the most important thing is for us to. I'm not anyway. Sorry, I will say I won't go for beautiful football, to be honest. I'm not going
We want the point. We want the results. 3 points or a point.
I think, yeah. I think the results is more important to me. I would say maybe most of it's gonna be like most of all the Gambian people will prefer the results than playing beautiful football.
Exactly.
Yeah.
Exactly.
So, but I don't know. Maybe you guys might know better than me. Like Baba and is it what's it called? Is it Dahaba?
With the coach, we have a problem with the coach's tactics, which you know, some pundits will say they prefer beautiful football and 3 points. But in the case that you can't get both of it, go for the most important thing, which is 3 points. Andrew, what do you say?
Yeah, I think it's important, like you said, but Baba mentioned it. It was a narrow, narrow for us as Gambians. Each and everyone was sitting on the edge. It was a narrow, narrow, narrow one. Because for me, I was, but I think in a nutshell, qualifying for the time was a good achievement. But going forward, I think it's important if we are to go in, Coach Tom should look at the goal. We consider the qualifiers, and if we have to go into the AFCON proper, we have to sort out that, because if you want to go progress further, you need to make sure that you concede less goals. So that's a point that we have to look at, even though we are talking about his defensive. If you look at the goals we conceded in the qualifiers, it's too much. So in that note, we need to, if you want to go higher, like Musa Barrow said in the post-match when they were talking, below where we are last year, it's no achievement for Gambia. So we need to sort out our defense and we structure properly. And I think that it's high time that Badamosi is given chance, because this game was his game. I know Torres is our main striker, is the leading goal scorer of the Gambia. It's important that we give chance to Bada to also show himself what he can do. Because it was a physical game. We knew that they're going to attack us. Because Paul Put knew Gambia, and he knew the way Tom is going to approach the game. So it was important that if they were going to attack, we had someone who is going to be a focal person to hold up play and also play with Musa Barrow. So, and nonetheless, he came in the second half and he rescued us because he contributed in both goals. So that shows you that he should have had an impact if he has started. But my main concern is we let's sort out our center back issue and make sure that we concede less goals. Then we can build up from the back and have a successful AFCON.
Okay, I will go around again, starting with Habib. We will come to individual players. You know, we will come to the pots because we've seen four pots before going to the group stages. We will know who we will meet, but definitely there will be some possible, you know. Let me come turn this to Wolof. Habib, qualify nañ, dem nañ AFCON, our second time. First appearance was quarterfinal. You know, what should we expect from the coach and the team? Are we going for another quarterfinal or we should go beyond that?
I think the target is to be in the semi-final. That should be the target because we want to go at least a step further than where we were last year. And then we also have to wait and see. Fekk ñu xool, ñu xaar, ñu seet ndax we might have a very good or a very reasonable draw. Sometimes tamit loolu daf dee count. So draw bi sometimes mun naa nekk very favorable ba nga xam ne, you know, we might do better. Waaye soo xoolee suñu last campaign bi, a group boo xam ne Mali moo fa nekka, ak Tunisia ak Guinea, loolu is a tough group and we were able to, you know, mooy loolu. So I think our expectation should be at least suñ mënta aga semi tamit, waruñoo toog balaa in the quarters, because that's loolu mooy wane ne at least we have moved one step ahead, or at least match nañ suñ record bi mooy quarter final. So it's not going to be easy because Africa léegi, you know, all teams are good. Gambia am nañ this ambition. All the other teams, they have the same mind. We have to go and do best. But at least we expect the team to go beyond quarter final, or at least in the worst case scenario, ñu àggaat in the quarterfinals. Te xam nga loolu dafa yokk suñ FIFA ranking bi ak all that, because the more we win matches, the better for everybody. So man, suma expectation is at minimum, we have to be back in the quarterfinals at least.
Baba, i fanaŋ ye wo le fo fo ŋa taa quarter final fo.
No, nte be miŋ fo la wo lom ko rek ko i la ke miŋ fo right now. Okay. It's difficult because at the end of the day, dama delluwaat si lu ma dee wax rek about the coach again. If we don't change the way we play, it's gonna be hard. Okay, like Ensa said, you know, I mean, Andrew ye miŋ fo jaŋ right now. Andrew lu mu wax is the fact. The coach cannot be playing defensive football at the same time ñun ñu ngi am paquet goals to back of our net.
No.
So, yo, what kind of defensive football you playing then? If you playing defensive football and you always having almost, depuis bu ñu dooree qualify si ba léegi, ñaata lañ am in our back of our net? So which means that yow ba léegi you haven't even sorted your defense. Okay, like the game we have against Congo, like I said, Nani, suñ ko amee woon with bigger nations, we are done, we are finished, that's it. First half, ñu jox la two, nga play with a bigger nation, you're done, mate. Understand? So it depends on moom nu moo approach again towards this African Cup of Nations bi, because su ko change tee, waxuma mu change ko rapidly, waaye mu play according to the clubs we have, according to the teams we have it. Bro, soo amee team yu ndaw yi, looy toogee si gannaaw? Soo amee team yu mag yi, nga toog si gannaaw. Understand nga fu ma waxee ni? So it's no point ngay toog di toog si gannaaw. Yaa ngi, yow team bu nekk rek yaa ngi toog si gannaaw. Ba pare yow toog boobu noonu.
Where are you expecting us? Where are you expecting us?
Like I said, it depends on the play, bro. If the play doesn't change, we might not even, mënuñoo àgg quarter final sax, mënuñoo génn group stage.
But with the squad we are having
because now, imagine, Nani, imagine that we play AFCON with that system. Every nation ñu ngi watch. Dëkk bu nekk ñu ngi watch. Gis nga dëkk yuñ win yëpp, su ñu amaatee, it's gonna be totally different game if su fekkee ne noonu la moo play. Even Congo, even suñu joxee Congo tey, wala ëllëg suñu joxee Congo, ñuy play noonu, Congo will do differently. So it depends on coach bi. It depends on coach bi naka la moo play. Loo tax ma ne la ne ñun suñ change suñ way of play, dëkk yu bari dañoo am suñ fit boy, bro. Ñun duñ tiital kenn. Waaye the problem is naa ne ñu winuñ benn game, ay draw lañ dee am, ay draw su baree draw lañ dee am, ñu celebrate ko, ñu dem suñ yoon.
No, dañ dee win de, dañ dee win. Am na games dañ dee win tamit.
Baba.
Loolu la wax ni game suñ win, naa ni game suñ win, game suñ win, yow si sa boppa, uyu ma, game suñ win, yow si sa boppa dem nga ba ma ne, ah boy, lii kan jeex na, yaa ko jee sarak. Yow si sa boppa dem game suñ win, da nga dem ba nga give up ne that's it, this game is done.
Football 90 minutes la, as the
So xam nga loolu is not football, loolu luck, loolu luck la.
90 minutes la.
And that, no, waaye loolu la woon, that luck is not gonna go till du yàgga ak yow, because like I said, soo amee yeneen clubs yi rek, you are done, yeneen countries yi, you are done. Waaye man, anyway, maa ngi wis ne na gars yi ñu génn group stage bi, either quarter final la ñoo àgga, waaye group stage bi daal ya bondi woo dulaato. Man loolu foofu laay njëkk a xalaat. Xëy na dinañ, suñ génnee group stage bi, xëy na dinañ àgga quarter finals, semi finals, like whatever it is. But with the way of play, you know, man, I'm not saying nice football. Yow yaa ngi wax beautiful football. No, it's not about beautiful. It's about playing and market our players as well. Nani, yow buñ jógee AFCON, Nani, when we are from AFCON, we haven't got any player that are signed in the bigger clubs, which is a problem.
Yeah.
That's a big concern.
I agree with that. Yeah, that's true. That's true. Yeah. At least it was a
Hold on, hold on, hold on. Look at our goalkeepers, because goalkeeper yi sax mënuñ leen a lifin because of the ñu ngi leen a taal dafa bari. So we can't market our keepers when the defense is so yolom and the keepers are conceding a lot of goals. You can't market those keepers. No, it's true, because No, it's true. Mënuloo jaay those kind of goalkeepers yoo xam ne saaku goal a nekk si gannaaw of his, you know, understand? So nañ sort out yooyu noonu. Ensa, yeah.
Ensa, you share the same, right? BI, you share the same that, you know, you want us to be in the quarters or before?
Yeah, how to call it? I tell you what, yeah, I think quarterfinal, if we manage to go to the quarterfinals, but you never know, it's football. You never know what's going to happen in football. So, suñ demee ñu lucky ñu am quarter, was I think we have the players, we got the players, but comme Baba lu mu doon wax noonu, man dama leen understand. Foog naa suñ beneen programme waxoon naa ko before, ma ne man su ma doon teg suma team bi, du ma leen teg pour ñu defend, dañoo génn all out ñu play. Before ñu am draw bi, dama wax ma ne dañoo génn all out ñu play, luñ am ñu jël, whatever we've got, we take it. But as far as am nañ chance bii nii, comme last time bi dem nañ ba quarter, suñ mënee àgga ba quarter final, boobu is a bonus. Suñ ko mënee passé tamit, boobu dina nekk big bonus. Comme Baba lu mu wax ni, nañ mun a am more chances. Suñu xale yi, boys yi, nañ mun a am more chances. Scouts yi nañ la mun a gën a seetaan, luck mu gën a am foofu noonu pour gars yi. Waaye suñ mënee dem ba quarter finals waat, anything mun na happen. So anything mun na happen, waaye foog naa quarter final bi tamit daal baax na pour ñun, because du ma ne team bi te du ma ne team bu mag lañ Africa, waaye ñu ngi play si léegi, ñu ngi try, ñu ngi génn bu baax. So loolu tam dañu gën a mën a dimbale players yi, ñu gën a la am scout su bëri pour ñu seetaan xale tamit. Waaye man daal xam naa ne daal moom play bi suñ ko def daal, comme ba am nañ saako góor pour score, ñu génn ñu play. Su ñoo defend tamit ñu xaar ba am nga rek ba beneen time. Waaye coach bi daal dafa war a change system bi daal, si man si lu ma foog daal. Su ñoo play daal, man suma team foog ma daal da nga war a defense too much soo amee players.
Ñu defend ba pare ñu am saaku goal, loolu ban façon defend la?
Nga try nga génne si players yi ñu
Lu gën a important daal, ñu win rek. BI, thank you. Andrew,
Boobu moom, boobu du defend moom, wax dëgg.
Ñu ngi woon Cameroon, and Mother Luck was on our side. I would say Mother Luck was on our side. We did not play the best of football in Cameroon. Àgga nañ quarter final. Man suñ demee Ivory Coast, ñu àgga round of 16 toog sax, I won't be disappointed, you know, because of the style of football that we are playing. You know, ndax luck boobu nañu toppa Ivory Coast beneen kat la, waaye what do you expect suñ demee Ivory Coast, Andrew?
Man,
like, comme noo ko waxee rek.
Sorry.
Okay.
Man nga, you speaking? Okay.
Andrew Jatta.
Ok, comme
Ñaari Ensa la, so it's better nga wax Andrew, bul wax Ensa.
Waxee rek because
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, so léegi comme man nu ma ko doon waxee rek naa ni, like, dama toppa si suma brother Baba lu mu doon wax, like, we need a pattern of play. Gambia amuñ pattern of play. Man xaw ma suñ pattern of play, xaw ma lan la. Te as a coach, we need a pattern of play. Suñ dañu war a mun a xam coach bi ban pattern la nekk di play. It's like ñu ngi play di play rek, jël kick dem daw. Sometimes da ngaa gis ne Assane tamit loolu du ko dee dimbale, duñ dee xam daf dee nekk si kaw langa rek, because amuñ système bi nekkul fa. Man gisuma pattern. Dañu war a mën a am pattern of play, ñu xam ne ball bi dañ ko starté si gannaaw, mu ñëw si midfield bi, flank yi ubbeeku, ñu play cut back si biir, ñu lifin. So amuñ pattern of play, daf dee ñëw boole. Dañu war a xam ne man, one thing, I'm not against Tom, but dañu war a xam ne Tom dañ ko fay xaalis pour mu liggéeyal ñu. So lépp lu sometimes daf dee feel ne moo nekk di génnee Gambia si luñ nekk. Tom, in the same vein, ñu ngi ko defaral CV am. Tom su passé Gambia, comme lu mu nekk di achieve, fan la amee doole, dem na dëkk yu bëri tamit, am na, understand? So in as much as Gambia ñu ngi dem ci kanam in terms of qualifying, waaye the same time ñu ngi defar CV Tom. Tom su génnee Gambia dafa am better job, because one record am bu mu nekk di Gambia, comme qualify no Gambia, dina tax mu am beneen dëkka su bàyyetee Gambia, understand? So nekku ne amuñ players yi. Man foog naa ne su defaree pattern of play bi, mu seet player yu mu am, mu seet naka la moo ban système mooy suit players yi nii, dinañ mun a play football boo xam ne dinañ am dara, dinañ mun. Waaye su nekkee dañoo dem AFCON, ñu demaat Ivory Coast, dafa gën a métti. Ñu waxante dëgg, du yomba. Demoon nañ last year, ñu dem ba round of 16, play bi rafetutoon. Waaye su nekkee dañoo demaat di same mindset, bul surprise su nekkee nekkul si pool boo xam ne dëgër na bu baax, round of 16 sax duñ fa romba. Métti na pour mu wax ko, waaye foog ñu mun a am a clear pattern of play. Moom mu seet players yu am, Yan doole lañ mun a, ban pattern mooy mun a dimbale players yooyu noonu. Then incha Allah dinañ mun a dem foo xam ne dina ëppa fi ñu nekkoon last year. Waaye foog ñu amee clear pattern of play. Tom mu xam ne tamit Gambia ñu ngi koo fay, lépp lu mu def mu ngi njëriñ Gambia, mu ngi njëriñ boppam tamit.
Interesting. Let's move on. Nañ go ahead. Gis nañ pot si CAF génne na pot si. Ñun Gambia mi ngi pot four. Pot four, so meaning ñun pot four bu ñu nekk, pot one nañ fa am benn team, pot two nañ fa am benn team, pot three ñu am fa benn team, plus Gambia. Loolu moo nekk ñun suñ groupe. So in pot one is Ivory Coast, the host nation. Oh, there's a noise coming. I'm not sure from who. But am nañ Ivory Coast, am nañ Morocco, Senegal, Tunisia, Algeria, and Egypt. They are in pot one. Gambia foog mu am si benn dëkk. Ivory Coast, the host country, Morocco, Senegal, Tunisia, Algeria, and Egypt. They are in pot one. Pot two is Nigeria, Cameroon, Mali, Burkina Faso, Ghana, Democratic Republic of Congo. And then pot three, South Africa, Cape Verde, Guinea, Zambia, Equatorial Guinea, and Mauritania. So these three pots, foog Gambia am si fu nekk benn, plus Gambia mun a nekk four pour ñu mun a dem si AFCON bi. Maa ngi gisoon kenn mu ne dafa bëgg pour ñu am Sénégal, ñu bokk Sénégal group, and I was like, Mbali teelut Habibi, loo si foog?
We're not ready for Senegal yet.
Why not?
Come on, come on.
Why not? Why not? Why not?
We're not ready for Senegal yet.
Ma ne Baba Demba, we defeated Giants. We play against Algeria. We defeated Morocco with ñoom Ziyech. All that. Amul ragal, they are superior. That's it. They are superior. We all know that. But this is football. We have the material to suck any team if we are doing the right thing. I mean, Bagasi. It's about the approach. Man, I don't mind playing Senegal or Tunisia in pot one. I don't mind to play Burkina Faso. I don't mind to play those teams. If you want to make name for yourself, we saw Bissau went to Abuja and sucked Nigeria down there. South Sudan went to Congo and win them. It's about mindset. Football léegi Baba Demba, yow play nga mental part bi mu fa.
Waaye yaa ngi xiif.
No, it's the mindset. It's 90 minutes. If you have the mindset and then the players are fit, mun nga play against anybody. Waaye soo amee ragal na, hey, hey, Nigeria la, xoolal Osimhen. No, don't win. You have to go there and act like they are just good players like you. Simple as that. Even though Senegal is ahead of us, loolu moom nekkul debate, but it doesn't mean ne we cannot beat them. Ñun dañ play Senegal in 2003 in the Gambia. When El Hadji Diouf, Henri Camara was just from the World Cup, they were signing. Pape Malick Diop moo tax Gambia doon Sénégal. Arthur Gomes could have scored a hat-trick on that day. Pape Malick Diop moo ñu stop. And they were just from the World Cup. We played against Liberia with George Weah just been crowned world best player. George Weah, 1995-96, he was the world best player. He came to Gambia with ñoom James Daba. We ñu door leen 2-1 when Ebou Sillah scored that iconic goal. So it's not about the name Senegal. It's about Gambia. Ndax ñun am nañ the belief. Ndax am nañ the belief we can do it. Senegal suñu winee is no same, but we can suck them, I believe. So man, draw bi, I'm not very much concerned because if Gambia want to make name in football, we have to beat the best. And man, loolu laa gëm, loolu laa gëm. Mali was in our group, Tunisia was there. Tunisia is a superpower. Ñooñu ëpp lu nekk in football. But against Tunisia, we also what happened. We played a good game, we won. Against Mali, the same thing. And this same Mali again, same group ak ñoom, home and away, 3 points, 3 points. So the mental part bi su fa nekkee, Baba Demba, man, I believe ne we can win big names in football. Te like I said, door nañ fi ñoom Zayed Morocco, door nañ fi Guinea Conakry, Algeria home and away draw with ñoom Mahrez, Ebou Adams moo ko outplay. Ñëpp gis nañ loolu. So su amee di mindset, man, right now, man, awma lu ma ragal. Gambia dem na fi Sénégal in 2008 with young players from the under 20, ñu play seen kaw, am fa a draw. Affaire ci léegi gom-gom la. We saw Freetown went to South Africa from 2-0 down, ñu bounce back 2-2. Nigeria, Sierra Leone 4-4. So it's about the mindset.
If you have the mindset, you can do it. It's about the mindset. So some players, they are very good. They can play. They can play, and we have bunch of players.
Balaa Baba di ñëw, Habib, balaa Baba di ñëw, pot one, Ivory Coast, Morocco, Senegal, Tunisia, Algeria, Egypt. Kan nga bëgg a am fii si pot one?
Either Senegal or Tunisia.
Either Senegal or Tunisia. Baba, kan nga bëgg a am pot one?
Pot one dañ ko war a jaxase waat, ñu xoolaat ko, dafa saf torop, boy.
No, this is, no, it's cool. Pot one is cool. Just choose benn rek. Choose benn.
Waaw, waxaatal, waxaatal, waxaatal. Sénégal ak kan?
Ivory Coast, host country.
Yeah.
Morocco.
Yeah.
Senegal, Tunisia, Algeria, Egypt.
No, maybe Algeria or Ivory Coast.
And host country?
Yes.
No, that's a bad idea, man. That's a bad idea.
Yes. Or Algeria, that Algeria and Ivory Coast. Yes, we might have them too.
Senegal, Senegal, Senegal.
No. Senegal, Senegal. But ni ñoo play, ni ñoo play. If we don't change that, we can't stand Senegal, bro. Yes, Habib lu moo wax with the mentality of the lads
Baba, why do you want to, Baba, why do you want to play against the host? Why do you want to play against the host, Baba?
But we play against the host in Cameroon.
Oh, no, boobu nekkuloo group stage boobu quarter final la woon.
Waaye da nga gis ne, yeah, but still, the problem is the remaining ñu fa nekk. Bro, you know, man, I can't put myself with those ones anyway. So I can only choose Ivory Coast or Algeria. Ñaari yi nii. Xam naa ne naar yi dañ garaaw, but we can deal with them too. Trust me. It depends on what kind of football he's gonna play again. Yëpp si football bu moo play la. Yes, the kids, they want to play, they want to prove themselves, they want to do. But if you're restricting them, it's gonna be hard. Ndoy soo leen restricté pour buñ play, dafa difficult trop. And way we are playing, bro. Trust me, if we don't change it, it's gonna be totally a different ball game. We need to change it. If we don't, dafa nekk, dafa difficult trop because the likes of Senegal's ak ñoom Tunisia and all these other countries, bro, they're not gonna sit and wait for Gambia to bring draws or whatever, whatever. They will play on us, and then we will be sitting there because nit ki, okay, so amee a flank player boo, so amee a halfback boo xam ne dafa tukki, dafa tukki, dafa tukki, bro, soo ko joxee flank player boo xam ne kooku tamit vitesse rek la, dafa toog, du dee, du egga, du ñëwaat, du ñëwaat. Waaye su fekkee ne yow yaa ngi play sa halfback si yëpp ñu ngi toog, then sa flank player bi yaa ngi ko force pour moom mu wàcc si, mu ñëw defend, mu ñëw dimbali. So ñii seen wing back bi ak seen flank player, it's gonna be like dañoo keep on attacking. But if su fekkee ne ñoom ñi nga am wing back boo xam ne dafa attack, bro, tegal flank player boo xam ne du wàcc, nga xool, dafa stay. So the way of play tamit dafa important trop. Nani, it's not all about, you know, the nice football. I know the pass nañ stage boobu noonu, waaye lu ma explain mooy ne foog ñu play play bu baax, ñu mun a dem forward. To be honest, groupe bi moom, I choose, okay, léegi drop naa Ivory Coast, léegi I choose Algeria.
Algeria.
Yeah.
Well, Algeria moom a familiar foes. You remember Paka bi ak yooyu noonu. Balaa maa ñëw si Andrew ak BI, you know, the comment section is also very busy. They said, "Baba, you are very right." Bill Gom, good evening to you too. Jada Kamara is saying, "It's true, Baba." Modu Cham is saying, "The question is, do we have the players that can play the expansive football we all want? I don't think defensively we are good enough, and it is showing recently in the amount of goals we are conceding." He said, "No Senegal here, bro, please." And Babakar Nasib is saying, "You're really right. We have to change our way of playing." So it's like everybody is not happy. You know, almost majority are not happy with the way we are playing. I don't have a problem
But that's the reality, bro. It's the fact. It's the reality. It's the reality, Nani. Nani, yow sa fit bi daf dee dem Gambia su moo play, boy, Nani, waxal dëgg rek. Dang dee toog si nen ba last minute. I kijoo ke fara i ba tarale i ba jala, boy. Do you want to watch those kind of football every day? When Gambia is playing, sa fit bi pop, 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 pop. Every time we play, Nani, anyone that is, kun ñëpp suñ honest, ñun ñëpp suñ honest, saa yu ñoo seetaan Gambia, fit bi daf dee dem pam, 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 ba balaa last whistle. You cannot continue like that because loolu luck la. Du the way of play we playing, you know. Luck a ñu dee win loo de, luck moo ñu dee yóbbu like this. Waaye not the way we are playing, bro.
Football ak luck la nag. Waaw.
No, so loolu mënut a continuer nag, loolu mënut a continuer for the rest of our campaign.
Boy, loolu bu la kenn nax du dem. Yow si sa boppa Manchester tey yaa ngi toogoon si kaw neen last 10 minutes bi.
No, hey, Manchester fan, man ma xam ne maa win. Hey, bu fi laal loolu de, we are talking about Gambia, please.
Yow ñu leen suku suku, ñu leen suku suku last minute bi. Mboy naa ni nañ wax leneen. Anyway, ma jox Andrew mu ñëw waay.
Andrew, si pot bi kan nga bëgg?
Man, I'm going all day, all night, Senegal. All day, all night.
Wow, you want us?
Because, you know, Habib wax na ko fii tamit. Loolu is important. Coach bi, no matter what la def system am bi, no matter what la lifin, xale players yi suñu amee mentality ne dañ bugg a play, gars yi pare nañ ko, they can do anything as well. And whatever they do, damaa ñëwaat rek, they are doing it for Gambia, they are doing it for themselves as well. Parce que ku fa perform ba nga perform ba ñu àgga beneen stage, you will be rewarded. How? Da nga am team bu la sign, nga dem better, nga am more. So it's all about that, the mentality as well. Man, all day, all night, Senegal. Like, dañ ko war a indi waat, dañ ko war a beesalaat. Rivalry bi dafa war, daay bi dafa war a neexaat. Dañ ko soxla.
Ay waay waay, ñan ma ne ko ñancoo. Ah, baax na. Etsa, what do you think?
Waaw, man, I will go for Senegal.
Ah, baax na. Kon de baax na.
Waaw, man daal, man tamit, man tam comme kii nu mu ko waxee, man foog naa ma dem Sénégal because comme kii nu be ñanco nu mu ko waxee, dëkkandoor leen. Boy si tam dañ la war a, comme coach bi moo war a woon gaay na, listen, ñii, even though ñoom ñoo ñu ëpp professional, ñoo ñu gën a génna, ba léegi ñun tam mun nañoo def comme gaay luñ def, génna ñu play ak ñoom properly, buñ amul ragal, amul dara. Gaay nuñ nekkee professional, ñun tam noonu ñu amee professional, even though ñoom they are higher than us. But yes, still mun nañ ko def, football la.
Waaye coach bi du def loolu. Coach bi dafa dem nu ne leen ne toog leen ñu xaar. Yow yaa ngi wax loolu, ñu génn ñu play, ñu coach bi is not gonna do that. That's the problem. That's the problem. He's not gonna play. He's not gonna play.
No. But then benn loolu, kon loolu moom daf ñu affect ñun, xam nga. Daf ñu affect. Foog mu jox boy si chance boobu nu tax ñun tam ñu mun a wone seen bopp bu baax. Xam nga, ego so nga kun fadi kunda ka kunna wa, kun fadi bera buka kuma wati. But ni ñun tam suñ génnee ñu play, ak ñu play ak Sénégal, nuñ leen war a play. Come on, man, duñu war a dóor dóoru métti yooyu noonu, because suñ ñëpp benn laaka bi la, benn culture bi la. Doo ñoo ñu gën a génna, ñoo ñu gën a lifin siw, xam nga, ëpp professionnel ak yooyu noonu. Waaye even though ñun ñu ngi si lower lifin, suñ professionnel nekkuñ di higher comme like yeneen team si ak yooyu noonu. Ba léegi football la, because kenn xamut things nu mu dee demee, no? Baba, lu ma wax la, football dëgg la, luck la, waaye ñu ne looy mun di def amuloo si wërsëg nga bàyyi ko. Dañoo génn ñu góorgóorlu ak wërsëg, Yàlla jàppale ñu. Football la de, anything mun naa happen de. Waaye man daal, ñu ma am Sénégal moo ma gën a ma am comme Egypt ak Morocco ak yeneen dëkk yi, no, because they play proper football. They are very westernized, nu ñu play seen football ak ñun dafa ute. So man ma am Sénégal, loolu laay préfère daal ma am yeneen dëkki naar yi daal. Bañuma sax su ma munee am, su ñu munee jox Ivory Coast sax, host nation bi sax, first day bi sax baax na. Football la. Dañoo wax ne bii First Nation bi la, football la, First Nation bi la, ñoo génn ñu play. Loolu la de, waaye suñ bëggee avoid yéenay du dem de. Du dem. Boy si tamit nag, they are good. Ñu ngi try trop, ñoom tam ñu ngi génn, am nga, am nañ expérience tuuti. So anything mun naa happen si football. Man daal dinaa dem pour Sénégal.
Yaay tamit boy si baax nañ, kenn wérantewut ko. Gis ngeen suñu attaque bi, force bu ñu am, Yankuba Minteh ñëw na mu bokk si force bi moom, macha Allah. Waaye lu ñoo problème bi mooy coach bi lu moo teg. Man loolu mooy problème bi Gambien si bëri, coach bi lu mu dee teg mooy problème bi.
Non, man, could you believe, ma suma doom bu ndaw bi, xale bu ndaw la, mu ne ma, "Daddy," mu ne ma, "coach bi moo ñu dee jaay." Lii la ma wax. They play for, mu ne coach bi mooy problème bi. Waaye coach bi tamit foog, anyway, am na assistant am yi ñu ngi fa de, dañ ko gën a waxtaan ak moom rek. Ñoo xam système bu gars yi da ñëwee daal. Waaw daal, bëgg nañ gis boy si ñu try daal si tournament bi ñëw nii.
Bo Nani, sorry de, waaye si groupe bi, lu tax everyone is dodging those remaining team? Ñu ngi pick Senegal. The rest of those teams, Algeria, Tunisia. No, dam laa woon ak Ivory Coast. Look at the football they are playing. Nga bëgg a, you know, nga compare those clubs, nu ñoo play, those nations, nu ñoo play football. Nga bëgg a ñoo jox kenn si ñooñu noonu. So obviously, you will pick Senegal because da nga xam ne the remaining ñu des noonu noonu, Nani, especially ay ñoom Morocco, Tunisia. Understand ma, the football they playing, Compared to our football, obviously ñëpp dañoo dooj ñooñu ñoonu yëpp di natam fay.
Honestly, if you ask
No, Baba.
Rek ay jox sa Boppa ñooñu noonu.
Baba. No, Baba, Baba, Baba.
I would prefer Senegal and Ivory Coast to other North African countries.
Nani. Nani.
Wow.
Nani. In that group, in pot number one, pot number one. Soo ñemee Sénégal, waruloo ragal anybody, because Sénégal ñooy Africa's number one right now, right? Sénégal ñooy number one in Africa. Yow soo ñemee Sénégal, gisuma lu tax ngay war a ragal any other team. But playing against a host nation daf dee ànd ak advantage, ñëpp xam nañ ko. So man, I would not like to play with the host nation. No, not because of I'm scared. Ivory Coast nekkuñ di play good football right now. They are struggling. They have names, waaye nekkuñ di play good football. But nga play against the host in Africa dafa métti. Dañuy bëgg a di host mu dem far. So it's dafa tough pour Gambia war a play ak Ivory Coast, xam nga, from the group stage. Loolu moo tax man ma bëgg a avoid gars yi, but not because they are that good. No, Sénégal moo gën a baax Ivory Coast as at now. Sénégal moo gën a baax Ivory Coast as at now. Even Algeria sax, even Algeria, Sénégal moo ko gën a baax, because soo xoolee seen game bi, di nga xam ne Sénégal is superior. But I prefer Sénégal because derby la, derby la. And the last time we were in Senegal, we all know what happened. It was contested. Laajal Baba Demba why Steve Biko were called the giant killers before. They don't have, nekkul ne they were the best team in the Gambia, but they will beat Real and ñoom Wallidan. Because do you know why? Dañ dee parel match boobu, derby la. Ñoom dañ koo nelawaale ne is Real or Wallidan ñu ñëw. That's the mindset. They were having that mindset. Moo tax Biko were called the giant killers, because all the big teams.
Thank You, Habib. Thank you, Habib. The giant killers we are.
All the big Yeah, No, man, I give props.
Thank you.
But the reason why they were beating the giant killers mooy mental part of the game. Real la, the big team, Wallidan la, Hawks, dañoo dee yow. Moo tax ma indi woon that mindset. Nga xool team, ñu ne kii moo mun Baba, waaye Baba, yow xam nga ne kii munu la. Ñëpp gëmuñ la, waaye xam nga ne yow kii munu la. Moo tax ma ne la pour ñu play am success with the big teams, mindset bi dëgg la, coach bi dafa play a huge part in our success, because moom mooy lay down the tactics. But anytime Gambia nekk on the back foot, there is no team bu Gambia songa te amuñ chance, amutu. Check ko, any team buñ songa dañ la dañoo am chance. So moo laa woon ne the strength of the Gambian team is not in the defense, it's in the attack.
True, yes.
Gerard Piqué man yàgg naa xam ne Man Piqué yàgg naa xam ne Gerard Piqué was not the defender people think he is.
Defense bi dafa slow torop.
But guess what? He was playing in a Barcelona team boo xam ne 90% of matches yu ñuy play or 98% dañ laa dominate. So he moom amut much to defense. Amut much to defense because team am bi daf laa dominate ba nga xam ne moom mun na mosa naan tii. Waaye when Barca were going down, ñu concede saako goal, ñëpp xam nañ ne Piqué is a good defender, but not as top top like Ramos. Waaye loolu mënutoon a feeñ, loolu mënutoon a feeñ, mënut a feeñ because the guy dañ laa dominate, attaque la. So Gambia, we have to change little bit the way we play. Wax naa Tom twice, he was trying to defend his tactic, waaye ñun ñëpp xam nañ ne Gambia war naa improve in terms of attacking. Waaye suñu waxee dëgg, African football, Cameroon soo xoolee with all Ivory Coast, ñoom Wilfried Zaha and all those names, they cannot do nothing. They have a striker in Dortmund, top striker, nada. So it's a mindset. Nit ñi léegi amatuñ names. Time boobu Brazil like that. Football has changed. Ñëpp ko mun. Cape Verde dafa qualify léegi every time. Mauritanie dañoo qualify every time. Bissau dañoo qualify every time. So tell me, ndax dëkk yooyu ñoo ëpp Gambia players? No, we have top players playing in top leagues. So man gëm naa ne we can beat anybody.
Anybody. Boo gisee may ak Ivory Coast, they are the host. Referee yi sax dañ dee faral host bi. Yéen xam ngeen loolu.
Africa, Africa, waaw.
Yeah.
Africa.
Yeah. Waaye man gëm naa ne suñ doole nekkut na our defense because dañ dee concede. Léegi nag, comme Baba nu ko waxee, am na teams yoo xam ne suñ la dooree 2-0, you are done. You are done. So surtout ma naari suñ la jekkoo 2-0, you are done. They keep the ball really well and you get exposed. La expose. So loolu Tom te mu ceeñ ko. Naa ni Baba Demba lu wax dëgg la de, yow mii toog nii, you are always on the edge of your seat su nga amee di play. Léegi-léegi dama dee gis sa status while the game is on. Dama dee gis, dama dee gis. Naa di ok na. Naa ni seetaan Gambia dafa métti. Da ngaa mel ni suba yomal xiyam. Bismillah rahmani rahim. Yeah. This is too much.
Seriously.
It's too much.
But again, guys,
No, it's not exciting. It's not exciting, Nani. To be honest, loolu is not exciting pour ngay seetaan sa dëkka si ngay ñaxa di tooy, di ñaxa di tooy, boy, ba balaa game bi di jeex. It's crazy, bro. And it's every game. It's every game.
Yeah. Talking about the AFCON, it's in January, February. But before that, guys, we have a very important game to play in November, which is the World Cup qualifiers. Andrew, you know, what is the situation of our Independence Stadium? Gis naa nataal bi mi ngi nice, gis naa benn media house mi ngi defoon comparisons ne am na benn dëkk buñ approve, ñun approve ñu te dëgg dëgg nag suñ grass bi moo gën a baax grass boobu. Are we still going to play away?
Comoros, Comoros la, Comoros.
You see, Andrew?
Foog naa ne by November, I think ministry bi should do everything possible to make sure ñu play home, because ñoom tamit there is too much saga there between the ministry and the GFF. Waaye loolu yëpp war nañ koo teg aside léegi, ñu seet the bigger picture. And what is the bigger picture? Trying to put all hands on deck to make sure ne Independence Stadium bi ñu play fa suñ a World Cup qualifiers, because it's a huge, huge advantage. Because Gambia nama nañ football, Gambia ñëpp a nama football, jaaykat yi tamit nama nañ xaalis, because fu football di am si Independence Stadium bi, façon lekka bu nekk ngay gis si Independence Stadium bi, économie bi yëpp a dee, lépp a dee jóg. So
Bilaay, am na ku dee jaay gerte saaf foofu noonu, Bakaw Newtown la nekka. Wala gerte saaf ma easy boy. Sorry, sorry.
No, waaye like there is a lot of, képp ñu ngi, ñëpp ñu ngi anticipate, te xam naa ne suñ play suñ World Cup qualifier si stade bi, di nga fa gis nit yoo xam ne musuloo koo gis si stade bi, because Gambia dañ bëgg a football, ñëpp xam nañ loolu. Ña Gambia dañ bëgg a football, ba pare nama nañ football si stade bi, so it will be a big, big occasion. Dafa mel ni comme nga ne ñu ngi play ak benn team boo xam comme lu ñu amoon against Algeria bu Mahrez doon ñëw, loolu la ñoo am suñu waree play at November, te loolu dafa nekk a huge boost pour economy of the country, nekkul football side only, waaye economy of the country, and also dooleel football waat ci Gambia, mel ni comme xale bu judd ñu ne ñu ngi ngénte, noonu la moo mel. So man maa ngi ñaax the Ministry of Youth and Sport ñu make sure ne ñu def seen kéemtalaay kattan, ñu make sure ne play nañ foofu noonu. Loo xam ne CAF ñu ngi ko doon joytu moo nekk ne another aspect of the stadium ñu look into it, nañ make sure ne am nañ time, like ñu ngi am October, ñu ngi am November, so one month mun nañ lu bëri xëj na si, waaye suñ play home rek, it would be a bigger advantage for Gambia, and hopefully Yàlla ñu am loolu.
Amin, amin, yal nañ ko am, yal nañ ko am. Before may ñëw si Ensa, Baba Demba, xëy na géej nga fi tuuti ak yooyu noonu, but according to the article that I read, lu CAF wax, loolu la ñu war a improve on, you know, which is the tunnel. Soo ñëw si walk around tunnel bi pour nga dem si game bi, I mean, the VIP and the VVIP dañ ko war a, you know, separate, you know, journalist yi seen place bi, ba pare sitting arrangement bi sax ñu ne correct duñ ko defee. Waaye benn tey man gisuma, you know, any, you know, start of work or trying to fix that from here to November. Man, I am really scared. I am not sure that we are ready to play here in November.
Yeah, and the same thing with me, Nani. Yow, fu mu nekk nii, list boo compté ni fàtte nga ci yoon yi, the roads that leads to the stadium.
Exactly. Yoon yi.
Okay, the surrounding si biir stadium bi si boppam, the surrounding fii dem ba fii Real de Banjul bu yu noonu noonu yëpp, yooyu yëpp xam nga ne they are included. Okay, from even the airport fu ñoo wàccee sax, It should be sorted out. Loolu yëpp problème yi government ak yooyu noonu. Man lu ma bëgg a explain mooy ne, okay, these two people, like Andrew lu mu wax, the government and the minister, sorry, the Ministry of Youth and Sport and GFF, they have their issues. Ne ñu ñaan leen ndili Yàlla ak yonente bi, yela issue landing tolle follow. Let them work together, because if they don't work together, it's always because Ministry of Youth and Sport, they don't have, ñoom amuñ clue of football in how a stadium should be built, how a stadium should be run. Okay, Kaba Bayo, Lamin Jassey, Ibu Faye, and this guy, what's the name again? Bakary Badji, Bakary Jammeh. These people are traveling every time. They're going to stadiums, they're going to meetings, they're going to, you know, it's so am nañ clue about stadiums, how it should be built, a professional good stadiums. So ñoom ñaar suñ workutee together, bro, dafa difficult trop, because dañoo dem ba ñene ne pep pep pep, léegi moom jeex na, tak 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 tak. CAF ñëw ñu ne non, des na de, am na lii lii la la la, because people that were doing it, ñu ko nekk di samp o ñu ko nekk di def, ñu nekkuñ di am good relationship with the federation, te federation moo nekk si football. Ok, Gambia lu ñu war a understand mooy ne naani Gambia buñ doon dem suñ game bi nii in Morocco, ñaata leen spend bañ am problème yi xaalis? Over 20 something million la Gambia government bi joxe. Ok, waaye fédération bi mu ne des na lifin loolu mutu, dañ need xaw ma ñaata million. You understand? Okay, so imagine how many millions are we spending away games, bro? Does it make sense? Put those millions into our own ground, ngeen fix ko, ngeen toppatoo ko. Because if we are spending over 50 to 60 million si one trip rek to dem away, so which means that ñu ngi spend twice, because dañoo dem away, dem away again, because ñun nekkuñ home ba léegi, even though Morocco mooy home, it's like away, because all these players have to fly down. New federation bi members yu nekk Gambia, they have to fly to go to Morocco. So loolu yëpp is expensive. Loolu yëpp xaalis la. So why ngeen, you should be happy of spending money away than ngeen am seen own ground boo xam ne doo leen spend. Soo leen a spend sa préparation bi sax, tickets rek la moo nekk. Ndoo yi rek leen a jëndal seen ticket, ñu naaw ñu ñëw. It's simple as that. So we only gonna spend ticket. That's it. So ticket bi loolu du ñu cost ay millions of millions. So the rest of the money luñ dee spend, if like I said, only one trip to Morocco, maybe they have spent only almost 30 to 50, 30 to 40 million. So play on Gambia, xëy na we need maybe 20 million. Okay, that remaining 20 million, you nga park ko aside and ñu def loolu lu two, three times. Nga xool, we have another 100 million boo xam ne we can sampa another new stadium somewhere else. And we do that again, we sampa another stadium. But if we are spending all this money away games, away Morocco, away Morocco, away Morocco, alta stadium doo fo yéen boo leen am sax doo leen ko mën a fix, because da ngeen a bankrupt, doo leen am xaalis, because yéen a ngi use xaalis bi pour go to Morocco all the time.
Waaye all the time. 100 million tam mënut a build stadium, 100 million mënut a build stadium tamit, moo wax bi stadium, it's more than
No, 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 waaye mun na moo build a standard good one, boy. 100 million or 200 million or whatever. Naani even 100 million su ko buildee sax, waaye suñ dajalee 100 million, ñu dajale next year 100 million, ñu dajale, boy, Sanji Saba dinañ am 300 million or 400 million, ñu mun a sampa beneen. Waaye su fekkee ne ñu ngi spend 2 million yi yëpp just to go away, ñu ngi spend all our million to go away, bro, we're not gonna have another stadium. We're not even gonna finish the one we have. Because ministry boobu noonu, ñoom ñoo joxe that 20 something million pour gars yi dem Morocco pour play. So léegi ñoom ñu ngi sampa foofu noonu, xëy na suñ dugaloon that million buñ dugaloon noonu si suñ stadium bi, suñ ko fa dugaloon loolu ni kon stadium bi war na moo sori, war na moo jee. Waaye stadium bi, yes, it's important ñu am suñ game boobu foofu noonu. Waaye trust me, lu ñoo wane noonu is just pitch bi la ak yooyu noonu, loolu important dun. CAF lu ñu santa, let people go and picture those things. Nit ñi suñ maasee yooyu noonu, ñu attaque loolu on the media, nga gis ne ñu fix loolu noonu. Su nekkutee
Attaque bi nga war a bàyyi nag, attaque bi nga war a bàyyi. Ñu ne sometimes ñu ne ngay try di positive, ñu yow négatif rek nga lay nekk, négatif rek. Baaba ñu ne moom du leen dara. Ana mu dem na.
Nani.
Càng na.
Nani.
Waaw, waaw.
Nani, man, I have issues with CAF.
Ah, CAF daal feyawuñ de.
Man, I have serious issues with CAF, te man gëm naa ne CAF have issue with Gambia for whatsoever reason. Man loo xam ne xaw ma ko. What CAF are saying about our stadium is unrealistic, number one. Number two, dafa am lu gaay waxoon ne yooyu Long term la. Yaa ngi ma dégg? Yow mun loo ñëw nga ne ma lii, ok, you can fix this short term and this one's long term. Yaa ma dégg? Nga dem ba certain time yi nga waxoon long term, nga indi ko short term. It makes no sense. CAF, they have issues with Gambia. Ñun gis nañ ay stade in Africa. Ñun ñu ngi saan maa gis stade yu bon, stade yu bon ñu ngi ko play. Ñun suñu stade bi lu ko manqué bariwut. Stade bi lu ko manqué bariwut. Nañ wax ne in as much as government ñooñu fail, ñoo waste time ba agsi fii, waaye at least def nañ effort. CAF luñ bëgg a waxuñ ko. Man mënuma understand ñu naan yoo xam nga ne man I always blame GFF ak ministry, yoo xam nga loolu. But dama double check, double check, ma gis CAF ñuy wax lii di waxaat la lii. Man am confused. Yow soo waxee ne Gambia dañ war a fence, fenceaat for what? Why do we need another fence in the stadium? Why? Kon fu ñoo park suñ moto yi? One, what has CAF to tell us about ay yoon? Yoon, yoon pour lan? We are talking about a stadium.
For safety reasons, safety ak yooyu noonu.
Man safety? Hey, Nani, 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 how bad, Nani, how bad are those roads? Li nga wax dëgg.
Waaw, they are bad ones.
How bad are those roads? Okay.
Right. Dahama, na silol maŋ beteyaa de, Dahama.
Man, I'm not trying to back anybody because, man, I have been saying ne the ministry ñoo cause all this delay. I have been saying this te génnuma si. But gis naa tam effort buñ def te xam naa ne ñun Gambia is a poor country. I understand that. But what CAF are saying, si man, any wut mana, soo amee a very good pitch, ba pare toogu yi yëpp naa toogu yi yëpp gars yi dañ ko fixaat, toogu yi fixaat nañ ko according to ko CAF waxee. They fix them again. So boobu tegee na boor. Nga am a good pitch, toogu yi correct, doping side. Yaa ma understand? We have perfect dressing rooms. Ñëpp gis nañ ko. Very good. Okay. So yow, what else do you need? Sooy wax safety mooy stade bi bul ko overload, jaayal di amount ticket yi nga xam ne mooy em. Two, nga am security, nga am stewards si biir ak si biti. Field bi baax na, am nga dressing room, am nga referees room, tama yi doy na. Even those who are disabled sax am nañ seen own kama, am nañ central mic. So what else are you talking about? Ay yoon si biti.
Do you have scoreboard? Do you have a scoreboard?
Scoreboard fe mu am by force la.
Dañ ko fix, dañ ko fix, dañ fix scoreboard.
Boobu bay non, mun loo am football without scoreboard. Boobu by force la. Yooyu ñoo important. Ba pare su nekkoon ne Gambia dafa host tournament, if you are supposed to host, okay, then mun ngaa wax ne da nga need hotels, da nga need roads. CAF can see that. CAF mun ta wax Gambia what we do. Donc taxul ñu baax.
Yeah, but Habib, who is fighting all this? Who is fighting this with CAF?
Waaw, because our people at CAF are, ñoom ñu ngi gétti bay. Sénégal, they have Augustin Senghor. Sénégal, they have Augustin Senghor. CAF number 2, xawma number 3. He's big. Hey, listen, Sénégal mooy the only country bu play match, ñu win leen, referee bi jaay leen, ñu replay ko. Musta am. Ñu replay the whole 90 minutes.
CAF moom de, CAF ak FIFA ñoo em, they're so corrupt.
Thank you very much. So, in as much as In as much as maa ngi, I blame my country, my government for not doing the right thing since 2019.
They're corrupt. I know that. Loolu moom, I know that.
CAF tamit, they don't want to make life easy for Gambians. Definitely, they don't want to make it easy.
Habib, sorry, doguma la. Waaye Kaba is member of CAF. Ibu Faye or even Baka Jammeh.
Hey, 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 hey. Baba Demba, Baba Demba, Baba Demba, bul dee jaxase member. Gis nga tey am na ñoo xam ne suñu amee committee.
Wane nañ loolu yëpp fii di si media bi di ñu ko gis ñu ngi fata fata foofu noonu.
Hey, hey, Baba Demba, Baba Demba, Baba Demba, GFF, GFF, GFF.
Waaw.
GFF dafa am, soo génnee Kaba, ñoom Bax, ñoom Lamin Jatta, ñoom Kémo, Nga amaat di second group, ñoom Baba Camara. Am na groupe boo xam ne ñooñu deeni béy lañ, ñooñu they are members. Members, yow amuloo kàddu.
Waaw.
You don't have a say. You don't have a say. Senegal are big. They have a say in CAF. They have a say.
Habib, dafa bëgg a ñëw si dara. Xëy na loolu Andrew laa ko wala testa, parce que maa moom ñoo nekk Gambia fii right now. Dafa bëgg a ñëw la ko mbiri xeex CAF booy wax loolu is very important. Na they came here and they saw this, dañu bëgg a teg looloo xamante ne bëgg a ñu compare ak Wembley.
And Nani, before you go to Andrew, let me add one thing. Bu CAF ñëwee Gambia, dañ fi ñëw because Gambia moo leen invite. Déglu de.
Waaw.
Seen time inspection jotutoon. Ñu ñëw Gambia with only one guy. That guy dafa waroon a ñëwaat for the second time pour def final inspection. Te CAF suy inspect, daf dee yónnee a team kuy xool field bi, ground bi, stade bi, everything. Mun naa nekk more than five to six to seven people ñu ñëw. CAF defut loolu. That same guy bu mu ñibbee after 2 weeks mu def recommendation. Loolu mooy ñoom CAF joxuñu respect naan. Joxuñu respect.
Ñëw foofu lay ñëw nag léegi, Habib, foofu lay ñëw. Man jot naa dégg ne ñu war a xeex pour CAF approve li fi mbaa gaay change seen decision bi, ñoom they are happy bi tukki bu ñëw tukki nii ñuy dem di génn outside di mën a am seen lifin ak yooyu. Man tam dégg naa boobu.
Naani, Gambia li ko teree develop ñëpp xam nañ ko. People always put themselves first. People always put themselves first.
Thank you very much.
Te gis nga Nani, man lu ma laa wax dama ko dunda. Gis nga Gambian bi, even when we were going to Senegal to play against South Sudan.
South Sudan.
Am na coow bu gën because some GFF officials then travel on couple of days before and they wanted to be paid their normal per diem.
Ñan la noonu, ñan la? Jumaa niŋ jumaa le mu? A too fo, ɲiŋ a too fo.
Déglu rek, déglu rek, déglu rek. Ñoom Kemo was trying to tell them ne xaalis amut. You guys just have to understand and take certain amount of money for Senegal. But hell no, all those guys wanted to be given their normal per diem. Just to tell you, tukki bi amalut Gambia njëriñ, but ñoom seen poos, ñoom seen poos. Te Gambia boo gisee du dem, loolu la. Nit ñi mun nañoo sacrifice seen poos ngir Gambia, which is very sad. Moo tax this going to Morocco daf leen ne naa ni waxoon naa ko, we could have played in Senegal. Benn match la gaay am, benn bi away la. Macky Sall ak Adama Barrow are good mates. Te politique lu ne ma ne naa ni ñun dañ bàyyi Macky Sall ibi suñ bridge te parewut indi Gambia. Think about that. Because they are friends. Yow da nga fa ne Adama Barrow su waxee Macky ne ko dañ bëgg a stade, daf ko, waaye dafa nangu, dafa nangu. But no, ay dafa nangu, muy nangu. Te Macky Sall ñëwoon na Gambia, ñëwoon na Gambia.
Moo tax ma ne loolu laa bëggoon a te Andrew sax léegi nii, ma ne per diem bi ñu bëri ñu war a xeex, ñu war a xeex pour ñu make sure ne CAF ñu change seen decision bi, ñu play fii, binda leen letter. Dégguma loolu yëpp ba dégg ñu ne teg ñu ngi noppi, ma toog fii ma dégg ñu ne soo gisee ñu choose Morocco was technical reasons la woon, technical nii coach bi mu ne foofu la bëgg ak yii nii.
Du dëgg, Tom mu ne.
Fu ñoo spend one week, one week, almost 900,000 si transport, local transport.
Fen la loolu, fen la.
One week.
Fen bu to xeeb la loolu, fen bu to xeeb la loolu, fen bu to xeeb la. Tom mu ne he want to play in the Gambia. Mu ne play in the Gambia will give you 70% in control. Mu ne because da ngaa stay fu la neex, da ngaa train si time bu la neex at any given time. Lii nekkut suma kaddu, Tom moo ko wax si interview. Mu ne playing at home, mu ne su Gambia di play Ivory Coast in Morocco, mu ne dafa mel ni Ivory Coast ñooy play home because they are the bigger team. Even the media will focus more on Ivory Coast than Gambia. Te loolu mooy dëgg. So why suñ nit ñi te gis nga nani ñu waxoon ne GFF are not informed si interview ministre bi mu laa woon ne boo gisee ñu invite that guy from CAF fu mu ñëw, it was the idea of the ministry, sorry, the idea of GFF. And this same, waaw, léegi and this same GFF ñu laa woon ne boolewuñ la yow, boolewuñ la yow. Waaye yow kon yow loo arrangé CAF yow for what?
Non, waaye man I have an issue with that. Bëgguma laal topic boobu sax, waaye naa tontu foofu noonu because yow su ma la joxee xaalis, ma ne la ne bilal ma benn three bedroom house sa kër, Ma jox la xaalis bi, nga jël xaalis yëpp nga lekk ko. Maa ngi samp suma bos, nga ñëw nga ne man na la moo tax ma yëgaluma la ne maa ngi samp suma bos.
Waxoon naa ko de.
Fàtte xejut fi de.
Non, loolu laa wax.
Fàtte xejut fi. So
Loolu laa waxoon, ma ne GFF amuñ benn moral auto benn GFF. Ñoom sax waruñ ñoo wax ne kenn yëgal leen, because ñoom
Man parce que it was like, you know what I mean?
Naa ne man dama ko wax on different platform. GFF dañ war a noppi si ñoom, they should be quiet because dañ embezzle 12 projects ba mu parewul.
Exactly.
Man maa yow ak Vicente ak Lamin Del Federa ñoo àndoon toog. Is it?
Thank you very much.
Is it? So we have all the books.
Ñoom fu ñu doon dugal xaalis bu ñu dee am?
No, ñu ne dañ ŋaañ gaa, ñu ne dañ ŋaañ luñ mënta yéey. Yu xool loolu la wax, failure. Mu ne
Over ambitious. Over ambitious bi la.
Waaw, mooy Over ambitious mooy nga ŋaañ loo mënta yéey.
Ah, nga defar, ñu yor projet 12 parks, mun loo koo defar. Mais ki defar stadium am nga ne ma boole woon ma si, ngay cry foul, boole woon ma si stadium bi rek dugal.
Moo tax ba
Andrew, please come forward. Andrew, come forward, nga joxe sa kàddu mbiri, waaw, mbiri tukki bii nii ak play.
Man suma opinion si loolu rek, dama challenge the head of the stadium, that is Ibu Faye, parce que lii dafa waroon a nekk advantage pour Gambia, because si biir waxam, interview nañ ko QTV, mu génnee kaddu yu dëgër, mu ne soo gisee Gambia over the years ñu ngi doon play si stadium because of expertise, moom own expertise am, mu ngi doon manage ba ñu mun a continuer di play, waaye su nekkutoon loolu baanoon nañ ñu bu yàgga. So moom loolu lii advantage la pour GFF the same time, because moom mu ngi GFF, mu ngi nekk manager of the stadium. So waroon naa yomba si Gambia dan mu métti, because suñu amoon different management, different from ku nekk GFF, daf doon métti, waaye moom mu ngi si ñaari boor yi yëpp. Kon man dama ko wéedi ne moom amoon na expertise pour mu make sure ne ñu continue di play Gambia over the years bu ñu baanoon. So fii lañ ko gënoon a soxla tey mu taxaw Gambia ba make sure ne wax na, because mu ne moom independent safety, xam nga lan la, amoon na, am na certificate yooyu, xam na about stadium so much, management of stadium. So tey si biir lu ma jàngat, Habib wax na ko ne comme ne GFF ñoo invite kii mu ñëw. So dafa mel ni ñoom dañ indi kii pour mu ñëw saboter liggéey boo xam ne ministry ba nga ko doon def, fekk time bi jotangut. Kon dafa mel ni there is conflict of interest fii ñoom ñaar yëpp. Loolu moo tax man ma ne war nañoo mun a teg any difference buñ both side, ñu look at the future of the country and the future of football. Nañ teg side suñ difference yi yëpp aside, ñu look at what can we do for our country, not what the country can do for us as citizens. Understand? Loolu dafa important trop. Man philosophie boobu laa am. Lu num ndaw ndaw ndaw, lan laa mën a defaral Gambia ëllëg su ma génnee fii sax ñu ne waaw, ah, kii tam contribute na lii pour dëkkaam, despite ne dëkk bi am nañ responsibility pour def si citizen si, waaye yow as a citizen is important. Gars yi mention nañ seen budget bi, dem nañ fi ba Morocco, sori na. And soo ko seetee wax bi dem nañoo ne yëpp, ñëpp xam nañ ne di moo gaay dem, di moo gaay am xaalis. So ñëpp xam ne lu tax gaay dem Morocco. Et puis ñoom wax nañ ne suñ demee Morocco advantage lan, because dafa am expenses yoo xam ne Morocco dañ koo jox gaay free. Kon doog xaalis bi wartoon a bëri. Kon dafa mel ni ñoom dañ contradict seen own boppa waat, understand? So it was easier suñ play on Sénégal, num tuuti tuuti tuuti. Ah, gis nañ Musa Barrow def na ko fii, yóbbu na fans club, yóbbu na ñu bëri dem seetaan. Beneen player di ko doon def, yeneen xaalis dem seetaani Sénégal, daf doon gën a nekk advantage. Waaye ñoom ñëpp gis nañ ne c'est clair manifestation, ñoom xaalis bi lañ gën a yaakaar pour dem. Waaye man lu maa ñaan gay rek, let's put all our differences aside, ñu look at betterment of the country, boole Gambia pour mu dem si kanam, ñu teg differences aside, work together to make sure ñu correct all the little details ndax ñu mën a play November Independence Stadium.
Baax na, Mr Biaye, sa kaddu Independence Stadium, honestly, na James baake la fa, baake, baake fa.
Ah, jee kay, yàlla, ñun moom foofu rek lañ am. Benn stadium boobu rek lañ am, boo xam ne ñëpp foofu lañ dee baaxoo ne moom lañ am. Foofu noonu lu ñu war a def mooy rek ñu fexe comme Esaan lu wax ni, ñu jël suñ dëkk bi, ñu def something pour dëkk bi, bu ñu xaar dëkk bi mu def something si ñun. Doomi aadama am, looy munti def rek, looy munti def rek, nga jël, ñu ne balaa ngay bugga sa boppa, da nga bugga sa réew njëkka, ñu soog a bugga sa boppa. Right? Waaye ñoom comme kii lu ma wax ne, ñoom lu ñoo jëlee ñu ngi ko jël seen poche, lu ñu leen sant ak ñu def ko duñ ko def. Boo dina métti.
Dafa métti pour dëkk bi sax, pour sport bi mu dem si kanam. So ñoom dañ war a fexe daal ñu try daal ñuy jàppalante, comme kii lu mu wax ne différence yëpp ñu tegee ko boor, ñëpp ñëw together, ñu liggéey stadium bi mu dem si kanam pour xale, future sports bi mu dem si kanam. Daan ñuy xalaat suñu bopp ak ñuy xalaat suñu poche ak yooyu noonu. Suñuy xalaat suñu poche rek, affaire si du dem, du mun a dem, stadium bi moom du mun a baaxaat. Xam nga, dañ war a def ak things nu munti dem, whatever happen, whatever nañ def daal, loolu gën a important daal, ñu def loolu pour sport si dëkk bi mu dem si kanam moo gën. Because xale ñu ngi try léegi, ñu ngi try trop, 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 trop. So ñun tam dafa am place boo xam ne moom la ñu baaxoo, su game amee, home game amee, ñu mun a dem play foofu noonu. Dan ñu génn si dem si biti di play si beneen dëkka, ñu ko wax suñu home game boobu moom wax dëgg
ne. There's nothing like home. There's
No, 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 no. Ñoom lu ñu war a def rek, ñu jéem a try, ñu jàppale dëkk bi, xale yi seen future, seen ëllëg. Comme ñi ñu fa nekk ni nekkul di xalaat comme ñu xaaral ma bàyyi legacy si gannaaw, ñoom nekkul ñu xalaat ci loolu, ñoom ñu ngi xalaat seen boppa tey. Parce que ñeneen ñi dañoo xalaat waa ñu liggéey suñu réew, ñu liggéey suñu dëkk, ñun suñ fa nekkul suñ sët yi, suñ sët sëtaat yi dañu ko enjoy. Waaye ñoom at the moment nekkul ñu xalaat ci noonu, ñu ngi xalaat different, beneen way bu utee loolu. So foog ñu tegee loolu aside, ñu jàppale wante defar stadium bi ndax ñu mën a am suñ home game si foofu noonu. You know, moom loolu laa foog daal moo gën a important daal.
Waaye naani kii, Ensa, Habib, lu moo wax mooy dëgg bi, nit ñi Gambia, they think about themselves first than any other thing. So loolu si as a réew, soo ko def du musa dem. And duñ musa dem. Because the thing is, ñun, if we had a, if yow imagine naa ni yow óor na la, óor Yàlla ne naa ni su fekkee ne CAF ak FIFA baanutoon stadium boobu noonu, hani sa ate stadium kiliŋo m be tara la paraka paraka la wo le ɲaama. Yow loolu óor na la dañ ne kenn du toog sax mu ne xaaral, no, stadium bi dafa mag, nañ change stadium, or foog naa ni dem ut fund, let's ut, ñu dem ut fund pour sampa beneen new stadium. Ay FIFA su ñëwutoon, Yàlla ak fi a beteyaata baake le sax FIFA ak CAF ñu ban ñu. Because without those bans, yeah, billahi wallahi taala, this stadium till today, noonu lañ ko use. Noonu lañ ko parage, noonu lañ ko use. Naa ni it's hard, it's sad pour wax loolu noonu ne comme Ensa lu mu ko waxee, legacy kenn bëggut koo bàyyi in Gambia. Ñu nekk si fédération bi sax, they don't want to leave any legacy because at the end of the day now, okay, if they're gone, what legacy do they left behind? Nothing.
Qualifying.
Because duñ ma wax ne qualify, dañ qualify African Cup of Nations, loolu is legacy. It's no legacy. It's no, because xam nga lan la, loolu su comme su royal ba la, loolu seen warugar la. They have to do it as a federation. They have to. Okay, ba pare, gis nga mentality, the Gambia, if we don't change that, there was a guy in Fatu Network yesterday, maa ngi ko seetaan. Mu ne there is a ministry, benn ministry department la, dañ demoon America for a meeting or whatever. Mu ne Gambia, it's like the whole world ñoo fa nekkoon. Gambia ñun dañ yóbbu 12 people. 12. Mu ne Gambia 12 lay yóbbu, boy, naa ni 12 people lay yóbbu si that conference. Mu ne waaye yeneen dëkk yi yëpp, koto buy liggéey foofu noonu si these conference places moo ko ko wax. Mu ne ko ne waaye gis nga the all other countries, ñoom they have three people, four. Waaye ñun, we took 12 people. Okay, imagine 12 people, lañ daan fay ay millions of millions, ay thousands of thousands per diems. Ba pare mu ne lu si gën a sad mooy ne all those 12 people, benn nit rek a contribute. Te kooku noonu lu mu contribute is not even 10 minutes or 5 minutes la wax rek, wee, wee, wee rek. Ñeneen ñi mu ne di buñ ooyee seen tur dañ dee nii lañ dee def nii. So ñoom the whole trip dañ dem toog si foofu noonu just pour def nii, suñ ooyee seen tur ñu ne nii, ñeneen ñi, that's it. So loolu moo la wone naa ni ñun suñ dëkka ñun nka faŋo le miira bi mu ne after mu ne ku nekk ngi suma per diem Nigeria bi, boobu laa jekkale suma palanteer bi, suma per diem yi Guinea Bissau bi, after ma rufee loolu noonu, suma per diem yi suma demee America, boobu laa jagar suma wanag bi. So everybody is building yourself instead of building the country. So dëkk bi ñun suñ bos noonu la demee. Ku nekk gis nga ñun suñoo play sax naa ni di délégation ñu dee dem ak team bi, duñ dee faale team bi nu ñoo demee or what happened. Ñoom daal team bi na win pour ñu am suñ per diem si, team bi na win pour ñu am suñ bonus yi, team bi ñun ali ake ñaawo ñaaw noo leen ko fa defee, noo leen demee, noo leen qualify, ñun we don't fucking care. Oh, sorry for my language. All we want here, it's yéen tolla per diem o joo rek, na ñu fay suñ per diem. So these are the mentality that people are thinking. So what are they going to develop? Yow si sa bopp yaa ngi Gambia.
Wax ma ban park a develop, ban park nga gis ne moo develop?
Man moo
Te ñoom ñu ne laal nañ park yëpp. Yeah, but yeah, so, exactly. So where is the legacy?
Serekunda West, ah?
Serekunda West is one of the worst, worst grounds right now. It's one of the worst grounds right now.
Taa Serekunda West GB.
Yeah.
Honestly, Serekunda is playing Buffer Zone la Serekunda is di play Buffer Zone.
Ban moo nekk boori soo dem, soo rombee Amadia foofu noonu, ban mooy boobu?
Serekunda East, Serekunda East, ñooñu they are playing opposite si marché bi fu mu nekk, field bu yaatu boobu, that ground bu yaatu bi, foofu lañ dee play nawetaan right now because the east part pitch is bad.
So is pitch bi is bad noonu, duñ dee play foofu?
Non, léegi foog naa léegi la guys door, but when the nawetaan started, they were playing at the buffer zone, si fu suuf seleng bi.
Buffer zone, waaw.
Foofu lañ ko doon jeekalee pour, you know what I mean? So Brikama ak Banjul moo fi tane. Maa ngi dem Manjai seetaan fa tamit foofu noonu, QCell moo fa ñëw sax mu paint ko, mu xaw a nice tuuti, and grillage bu fa gaay def, ñu grillage rek comme ay prisoners. And Habib, lu ma bëggoon a wax mooy, I spoke to the minister one on one. Mu ne ma ne moom bu ñu doon wax mbiri Morocco, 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 foofu lañ gën a bee moom moo tax bu mu demee Morocco, moom ñun ball boys yi sax dañ leen dee fay Morocco. So I'm like, why do we still go to Morocco?
Thank you.
Why are we still going to Morocco?
Waaw, waaye xam nga naa ni ministre bi fekk mu step up. Fekk mu step up, because when it comes to the national team, he's the boss. Loolu dafa war a leer. Lii nekkul league football, lii national team, national team la. Government daf si am doole bu bëree bëri bëri. He has to step up. Mu xool li nga xam ne moo baax pour Gambia ak li nga xam ne it's more favorable to the country. Man dama gëm ne affaire si su tàngee ba tàngee ba tàngee ba tànga, na ngay jéem a liggéey ci Sénégal. Ñun su ñoo play Sénégal, fans yi dinañ dem, boss yi dinañ dem, players yi dinañ gis seen family ak friends. This Morocco team, su nekkoon ne yëpp free la, if Morocco were giving us free stadium, free, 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 yes, then it's okay. But yow, even ball boy da nga ko fay, loolu xel nangu ko. Why can't we play in Senegal? So minister bi fekk mu step up game am, mu wane his authority, ne leen, "Guys, you know what, Morocco bii nii suma waay, we have to double check," because Ibu Faye sax wax na ko, mu ne playing outside is expensive. So meaning ñëpp a d'accord ne playing outside dafa seer. Then why are we always going? Because man dama déggoon ne Morocco dafa ama Gambia MOU, sun FF, man loolu laa déggoon. So Morocco, they are rich. Morocco, they don't need our money because ñoom financially they are stable compared to us. So if they were giving us free accommodation, jox ñu free stadium, so ñun all we can buy mooy xëy na food ak place seen allowance ak seen air ticket. Loolu sax mu nga ne ok, financially is okay. Ba pare, tell me, almost $900,000 on local transport. Guys, think about that. 900, nearly 900K on, look, yo, you are there.
No, no, is almost a mil.
Listen, you are there. Hotel, train, ñibbisi. Hotel, train, ñibbisi. Fan lañ ñii fa? Xanaa ñii dañ dee wër di xool ak Morocco. 900,000. Ah, koto yi gëmuñ Yàlla, they always inflate the numbers.
Koto bu nekk dang dee am sa own private car bu ñoo hire, ñu jox leen ku nekk.
No, no, no. Koto yi demuñ fenn. They have the money in their pockets. They wax ni.
Okay.
Ay, fooy hire?
Because man mënuma understand 900,000 nga jël loolu ma ne just for transportation. That's a joke.
900,000 local transport. Fan? Yow fooy dem?
Jar naa laajte de, ah.
Ah boy, lii dafa koto yi amuñ yërmande. Ñu ñoo rip off, ñu ñoo rip off right now. Sun cipe yaa fa. Boobu tam benn affaire la.
Boobu tam beneen rip off la.
Waaw.
Waaw, bu tam dafa nekk beneen dépense.
Cipe yaa fa, ñu ngi play dimanche. Ay.
Waaw, ñu ngi play ëllëg, inshallah, ëllëg sa second leg bi ñoom ak Namibia. I mean, we hope anyway.
Well, the time is up. Unless ma bàyyi leen ngeen wrap up loo leen bugg a dégg nga. Ñi ngee dem Ivory Coast, nit yaa ngi Ivory Coast, Ivory Coast, waaye tam ñi ngee fàtte ne November World Cup qualifier te gannaaw ñam nañ African, waaw, ñaari match.
Ñaari match. Ñaari match.
Biir November.
Burundi ak Ivory Coast, te loolu 99.9 ñaari away la waat. Loolu ñaari away la, ñaari away la.
Tom mu ne duñ play home nii.
Tom mu ne su ñoo play Ivory Coast biir Morocco, mooy dafa mel ni Ivory Coast ñooy home because they are a big team. Yeah.
So sorry daal, kon boo duñ jéem a try ñu lijjanti Sénégal.
Well,
ñu dem Thiès.
No, listen, listen, let's nani ni yow yaa ngi ci media. Gis nga Sénégal, boo gisee Augustin Senghor day am pressure. Media is the order of the day. Media is so powerful. Waaye Gambia, unfortunately, ñu war a wax yépp seen gémmiñ nii nañ duñ wax. Te pour ñu put pressure, even sometimes danga ko dee gis central government sax, when the media suñ tàngee seen ko rek, dañ dee refresh seen taxawaay. Gamtel bu ñu waxee ne fay seen staff si, one day, 2 day da nga gis gaa yi ñëw wax ne waaw, non, fay nañ gaay.
So media daal, media bi war nañoo play a part.
Huge part. Waxuma nga am ay waa agenda on anybody, but mega noise boo xam ne is legit. Nga am fax, toog si plateforme Kër Fatou, Fatou Network, Paradise, all these platform day war di am, day war di
toog CNG tamit ñu ñëpp ñu wax, xam nga, si télé bi ñëpp wax.
Yeah, xam nga ñële locally the people are consuming them. Yaa ma understand? Kër Fatou, they are popular. Fatou Network, they are popular. Paradise, Star FM, all these people should be talking to the authorities. Wan leen ne yéen ñoo govern, but ñun lii lañ bugga. We want to see the Gambian national team play. Depuis over 2 years play wuñ home. Waaye léegi demal Sénégal. Man, I rather play in Bissau. Man, billahi, su nekkee caaxaan jeex, su ma mënta am Sénégal, ma play Bissau moo ma gën a ma play Amuru.
Yeah, because at least nañ mun a am fay pass dugg moto dem bi Bissau, dugg moto dem bi Sénégal.
Against South Sudan, South Sudan, ñaata Gambians ñoo cross ferry bi, ñu waxaa ports, gars yi understand, ñu xaar ferry bi ba 12 o'clock si guddi, xaar ñu ñëpp ñëpp si ñu cross. It was fun. It was, you know, experience beneen level la.
Ma ne am na Gambien yoo xam ne moo si ñoo dem Sénégal, match boobu mooy first time nga dem Sénégal. Game boobu. Just to show you how much the team means to the people. So daa waru ministre bi fekk mu dëgëral de, because koto yu ma gis ñi nga xam ne already ñu ngi plan kan mooy take over after Kaba, ñu amuñ jot.
Esa, ah, wax na Esa wax na fi, ba ma ne Andrew, waaw, mu ne understand saa wax na fi lu garaaw de. Campagne bi suñ ko naree door fii nii, jëngal autorité yi, wax ne we want to play in Sénégal. Fekkee dëgga dëgga lu ñoo wax ne ndey ak baay leen, ñoo bokka ndey ak baay, war nañoo mën a allow ñu play Sénégal dëgga.
Am nañ avenue, because the two presidents are friends. Loolu war tamit, loolu is bureaucracy. Mbay naani is at the top. Loolu is not difficult. Ñoom dañoo koolante. Macky mu fi ñëwoon tay lu yàggut. Loolu mun nañ koo discuss. Macky su ne waaw, waaw la. Simple as that. Difficult.
Andrew.
Andrew mu ngi mute.
Yaa ngi mute.
Ok, it's high time, comme Habib nu mu ko waxee, like journalist yi nekk, especially sport journalist yi ñoo xam ne ñoom ñooy yëngu si yëfi football, it's high time gars yi.
Yan sport journalist? Sorry, yan sport journalist? Dafa am bu fa nekk.
Baba,
Waay yow boy, yow mil bee sang yow, ñooñu yëpp ñu ngi leen jënd def leen poste si seen poste.
No, Baba, déedéet. There are some doing very well, very, very well right now.
Absolutely.
There are some doing very well. Ñoom Mbaye Camara ñu ngi fii nii, ñoom Del Fadera ñu ngi fii nii.
Yeah. They're doing good. They're doing good. They're doing good.
Media can play a big role in terms of decision making of the authorities. And Habib wax na fee na ministry bi tamit war nañoo taxaw because ñoom ñoo nekk di génnee xaalis. So Man sometimes dama dee feel ne xanaa ministry bi dafa mel ni comme dañ bokk si affaire si wala la. I'm confused.
Put your mouth where your money is. It's simple.
Simple. So like journalists yoo xam ne xam nañ ne they are fighting for Gambia, make sure ne amuñ benn agenda towards the federation or the ministry, but luñ gis moo nekk football dem ci kanam, gis ne Gambia ne gis nañ seen bopp si football bi, na gaay jóg make campaign in a civilized way, in a respectful way, in a way ne dañoo wax masses yi ñu déglu, ñu xam lu la leen di wax, ñu campaign dem play seen. Dafa yomba. Loolu foog ma ne dina war a métti. Suñu amul sax seen stade bu ees bi, nañu jox seen yeneen stade, seen mini stadium yi fa nekk, ñu play foofu noonu, because loolu mooy nekk suñu advantage. Play ñaari game away dafa am suñ kaw, dafa spend more xaalis, more problème dañoo am, more challenge la, moo dafa gën a métti suñu kaw. So man loolu laay campagne rek, and I hope ne the authorities ñuy seetaan, ñu suñ seetaanu sax dinañ am ñuy jot show bi tey. Ñu ngi bantuwaat di ñaan gaay rek nañ bàyyi, nañ séntu ñu jàppale team bi play fu gën a jege dan Morocco. Loolu dina nekk suñu advantage.
That's true. Thank you very much. Guys, time is up. Habib, looy daanelee sa kàddu yi balaa maa ñëw si BI ak Baba Dem? Yaa ngi mute, yaa ngi mute.
Lu ñoo wax rek mooy wax neexut. Te sooy wax sa dëkk, léegi-léegi sa dënn bi xaw a tànga, waaye the intention mooy just to make it better. Ñun amuñ time to tackle anybody because loolu amuñ ñu interest. Amuñ time pour yaaxa dere nit, amuñ. Bon nag, soo nekkee di doxal public office te ni nga doxalee nit ñi kontaanuñ, I think nit ñi am nañ right ñu génn wax seen naxar. That's it. It's nothing personal. Ñun Gambia lañ gis, Gambia lañ gëm, te bu ko leen Gambia mel ni our neighbors and other countries. So ñun dëkk yoo xam ne Gambia moo leen rawoon si football, te dëkk yooyu ñu ngi play home, Mauritanie, Bissau, ñoom Cape Verde, ñu ngi, they were behind us with miles away. Right now ñooñu every AFCON dañoo qualify and then am nañ stade at least boo xam ne mën nañ faa play, and Gambia couldn't. So loolu neexu ci xol, neexu ci xol. So ñu ngi wish cepe yi ëllëg, cepe yi, ñu ngi wish gars yi all the best of luck. Then lose first time bi 3 goals to 2. Xam naa ne Yaya Mane will do the magic, inshallah. Ñu ngi wish gars yi all the best. And then, like I said, ñun moom Gambia first as always.
Yeah, thank you very much, BI.
Bi yaay waa, man lu ma wax mooy comme ni ko ñëpp waxee, ñun ñëpp suñu dëkk lañ gis, suñu dëkk lañ bugga, suñu dem kanam yi dëkk lañ bugga ak suñu national team bi ak yooyu noonu. Beneen bi tamit mooy comme naam yéen mi nekk underground, comme niñ ko waxee nii rek, ñun ñëpp ñu ngi bugga pour su nekkee am nañ chance pour ñu, comme Habib lu mu wax, ñu make noise, ñu def suñu game bi, suñ surrounding boobu noonu foofu daal.
Ma ne waxuñ bële de.
Foofu.
Sa waa ji ku wax ne nañ make noise, ku coup d'état.
Non, non, non. Kan Omar Bongo, waaw, Omar Bongo mu ne let's make noise.
Let's make
So let's make noise pour suñu gars ñu nekk GFF, ñu jéem a try ñu jàppale, ñu yóbbu football bi si kanam lu leen soxla. Ak naan yéen mi nekk si underground bi foofu noonu, ak suñ boy bu dee génn noonu di interview nit yi, moom it mu def programme about loolu, dina doon baax trop. Mu génn laaj nit yi lu ñu prefer pour ñu play Gambia o ñu def ko suñ game, home game bi def ko Sénégal ak feneen ak feneen.
Naani
Ñu déglu tam people ji tamit lu ñoo wax ak yooyu noonu. Moo tax dina interesting trop.
Naani la de, naani, send your boy, send your boy, send your boy round.
Yes, so kooku noonu, ah.
That's a promise. He will start starting Monday. Monday he'll be out.
Please.
Ba pare, ba pare, ba pare, naani, naani, fexe leen mu laal Banjul, na laal Banjul, laal Kombo, laal Brikama, mu xaw a diverse tuuti.
Waaw. Waaw. Ak waaw, ba pare naani, yow suñ paree rek nga call ma, nga lifin ma si ron, ah.
Baax na, incha Allah.
Nga call ma. Waaw, because da nga war a dem si shop bi fële nale.
Incha Allah. Ok, Andrew, looy bàyyee askan gi? Yow tamit Andrew, ñu ngi war a am special programme CNG ngoonal ne fa invite Habib su ñib si Gambia, ngoonal boo xamante ne caan bi dafa daw level bi.
Waaw, like man rek toog waxtaan ak nit yoo xam ne man lii is a pleasure. Habib, koo xam ne yëfi football Gambia nekkul koo xam ne xamuñ ko, like ñëpp xam nañ naka la football Gambia mel si moom. When it comes, amul si benn xarit, lu mu gis rek dëgga.
Ama si xarit de, ama si xarit de.
Waaw.
Even my boss sax du ma ko bàyyi.
Xam naa ko.
Sa boss ñu ngi ko bugg a taxawal.
Fuñ téye rek, fuñ téye rek foofu la.
Yow tamit sa koto bi mu ngi bugg a taxaw, yëg naa ko.
Ñaan naa leen, ñaan naa leen.
Waaw, yëg naa ko de.
Boobu topic yi boppam la, boobu topic yi boppam la, dina ñëw. Bàyyi leen Andrew mu shout out, bàyyi leen Andrew mu wax.
Waaye kontaan rek la Yàlla bu baax pour am plateforme bi nekk fii ak nekk fii ñoo xam ne am nañ experience, expert, former footballers, and jàng naa lu bëri te tam Habib nu ko wax neexut. Lépp lu fi wax te rafetul rek, ñu ngi jégal ak ñuy war a seetaan si, nangu ñu war a seetaan si. Ngeen xam ne wax moom ne yëpp dañ bugg a def rek pour gis ne football ëllëg yëpp ñu gis ci suñu bopp. Loolu rek lañ ñaan. Te képp kuy toppa CNG nañ xam ne lu bëri mu ngi ñëw, te ñun dañ ñëw pour make difference. Ñu ngi indi lu bëri ay podcast yoo xam ne Gambia di ngeen ko gis te di ngeen si gis seen bopp.
Inshallah.
Inshallah. Thank you, thank you, Andrew. Waaw, ñi ngi ñëw comme na ko waxee, CNG are coming big, am nañ programme soo ne ñu ngi line up. Ngoonali moom, everybody's talking about it. Habib moo la ko woo wax officially ne ngoonali ñu ngi ñëw te jeexal Sénégal.
Ñetti Abdou bi.
Caaj bi dafa tegu.
Baba Demba ak Close tey moom yaay tëj.
Waaw. Yeah, maa tëj, dara ma tëj affaire boy. Boy, first of all nag, maa ngi happy nag national team bi, jigéen wi ñu ngi am seen own jersey, because I can remember ñu na gaay ñoo doon weccu jersey. Mooy gaay bu ñu demoon Aïssa Badiane, xaw ma day na ngi remember Aïssa Badiane.
Boobu topic la de. Bés bu gaay play, bés bu gaay play,
nekkul, ñun ñoo ci ñu jox gaay suñ jersey bi ñu dem foofu, waaye Gabriel Muta 11 leen jox foofu, xaw ma 12, xaw ma 11. Habib, yaa ngi remember boobu? So thank God ne now, no, thank God ne now female team bi ñu ngi am seen own jersey, male team bi baa ngi am seen own jersey. So loolu first of all maa ngi
Dina dem, foog mu dem, foog mu dem, gis nga Baba.
Boy, waaw, yeah, maa ngi laa dégg.
Man women football laa starté bu ñëw receive 12, 2012 la woon Azerbaijan. Boobu.
Boobu laay wax, boobu noonu da ngay use fi male team bi seen jersey bi ngeen use on dem foofu noonu.
Things have changed now. Things have changed now.
Yeah, so loolu tax maa ngi congratulate guy, maa ngi congratulate guy, is change, yeah. But anyway, man nu ma daaneele mooy ne rek comme ñoom yëpp nuñ wax fii nii de, ñun amuñ time pour rite wante fii, because Habib am na family, man am naa family, yéen yëpp ku nekk am na family to look after, am na family to, so ku foog ne ñu ngi rite nit wara ñu ngi amel nit xolo whatever, non, ñun Gambia lañ gis te it doesn't matter who ku taxaw suñ kanam, we gonna say the same thing. Habib léegi la ko jógee wax, Habib knows man suma connection ak Kemo Ceesay in GFF. And man xam naa Habib connection am bi Willie Abraham. And waaye loolu taxut Habib toog fii mu ne dafa laaxa laaxa when it comes to Real, wala dafa laaxa laaxa when it comes to the federation, and it's the same thing to man. It doesn't matter who, suma brothers ndeya baay su fa nekkoon sax te defut loo xam ne dafa right, we just gonna say it. So ñun ñëwuñ fii pour rite nit wara pour toppa nit wara, because we got better stuff to do, man. We wouldn't do that. Ñun we have so ñun football yi Gambia moo ñu ñor. We needed to go. And about the game as well, ñaan nañ fédération bi, ministry bi nañ, because am nga lu xew, yow balaa ngaa dem di spend 20 something million, soo demee si koof bi foofu noonu, boy, Sénégal, soo taalalee nga koof yaa ngi Sénégal, soo taalalee waat nga koofaat yaa ngi Guinée Bissau, soo taalalee nga koof yaa ngi Mali o Mauritanie. Mauritanie su koof boobu noonu la nekk rek, soo rombee bitiki naar bi rek yaa ngi am Mauritanie trap. So yooyu yëpp de, non, boy, naa ni Mauritanie, boy, 2 hours yi ba Mauritanie di, boy, da ngaa romba nu fële, naka lañ ko wane de, Ndar rek yaa ngi Mauritanie sarak. So yooyu yëpp de closer. So why would we go to somewhere loo xam ne dafa over sori that no cost money? Let's pick somewhere closer to us. It doesn't make sense ngay dem foo xam ne dafa over sori. There must be something. There must be something, because man, I can't get it. We could have go to, comme ni ñu ngi koy waxee, Thiès, you know, yooyu yëpp a ngi gàtta, yooyu yëpp a ngi fii, boy, su koof koof bi da nga àgga Thiès.
Suñ demee Sénégal sax, suñ demee Sénégal sax dinañ am support.
Exactly. So man dama ñaan gaay rek ne neen try ngir Yàlla ak yonent bi, let's play home.
It was too much. Many vehicles went travel, boy. Ñaata bus, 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 bus utali Sénégal.
Ñun dañ dem Friday.
Ñoom
Ñun dañ ko enjoy. Yow xam nga.
Seriously.
It was nice, man.
Very nice. Adventure.
Ceeb yoo xam ne. Ne ko ceeb bi saf sapa.
Bilay ceeb.
Gars yi waa kon bi, asalaamaaleykum.
Waaw bi.
Thank you very much. Thank you very much, guys, and our beautiful, of course, viewers. Sports and Leagues TV, the player need to protest. Mu ne Boy Bakau, thank you very much. Kii mu ne that's where they get their ndawal. So it's going to be easy for anyone to stop them. Blah, blah. Okay, thank you very much, Babukar Nasif. But I hope we can play in Senegal. Honestly, it will save us cost 100%. I don't even need to see the budget, but I know it will save us cost. Then we will come your way next weekend, inshallah. Road to Ivory Coast. But again, the World Cup qualifiers is coming. BI, we will talk immediately after this. Okay?
Yeah, okay, no problem. Take care. Bye.
Bye-bye. Bye-bye. And thank you for watching.